Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, yéen ñi nekk ci biir réew mi ak yéen ñi nekk ci bitim réew. Yéen a ngi ci Bawol Info TV, Abdou Khadre Seck moo nekk ci kaddu gi. Kaddu gi di bàyyi ko fii ci dëkk bu sell bi di Touba. Tey la talaata, 5 fan ci weeru novembre atum 2024. Ñu dikk ak yéen ci jàngatu bis bi. Ngeen aimé ko, partagé ko, commenté ko, abonné. Mbokk yi nag, tey jàngatu bis bi dañuy ñëw ci tontu bi nga xam ne Ababacar Mboup tontu na ko Bougane Gueye Dany. Ndax Ababacar Mboup nee na ko Bougane Gueye Dany waxoo dëgg. Waaye Bougane lan la wax ba Ababacar Mboup na ko waxoo dëgg? Loolu dinañ ko leeral. Waaye Bougane démb ci conférence de presse am bi wax na ba na gër géex. Léegi nag dañoo bëgg am lu ñu leeralal askanu Sénégal, ndax ñu bari damay gis ñuy attaqué Bougane Gueye Dany, damay gis ñuy bari ñuy attaqué Pape Djibril Fall. Waaye man bokkuma gis-gis ak ñiy attaqué Bougane Gueye Dany ak ñiy attaqué Pape Djibril Fall, ndax dama jàpp ne yedd yërëma ko gën. Ndax Pape Djibril Fall ku ko yërëmul waroo nekk di ko xas. Ndax koo xam ne da nga jóge ci avion wàcc ci sareetu mbaam. Ndax yéen ñëpp xam ngeen ne Pape Djibril Fall mi ngeen xamoon 3 at ci ginnaaw ak Pape Djibril Fall mi bokkul. Ndax Pape Djibril Fall kenn xamewu ko woon wax lu dul dëgg. Te jamono ji dafa bëri lu muy wax loo xam ne méngoowul ak dëgg. Te feebar bi gën a garaaw rek mooy feebar boobu. Mais Bougane ak ñoom seen coalition Sàmm Sa Kàddu, ñoom dañuy attaquer Ousmane Sonko. Mais ñoom li ñuy def ak li ñuy tuumaal Ousmane Sonko, jàpp naa ne ñoom ñoo koy def. Ndax Pape Djibril Fall fii la taxaw ne Ousmane Sonko, waa Pastef dañoo dem jël ay kaar yóbbu ko di saraxu nit ñi pour ñu feesal Dakar Arena. Ak naan Ousmane Sonko dafa xam ne nekkatul ci sécurité, moo tax mu daw làqatu ci Dakar Arena. Ak président Bassirou Diomaye Faye dafa dem ci Bakel, yéeg ci avion, toog ci kaw avion bi naan waa Bakel bi ma fii ñëw di campagne aw moon avion, léegi am naa avion, am sama machine à café ci kaw, waaw dama leen di tiim xool leen delluwaat Ndakaaru. Xam ngeen ne lii bu ko nit manee wax, li ngeen war a def mooy am yërmande ci moom. Léegi nag Bougane Gueye Dany, ndax da ngay dégg opposition bi ñu bari di wax, même démb Bougane wax na ko ne nguur yàllaa koy joxe. Mais yàlla ni muy joxee nguur noonu la yàlla di joxe daraja nit. Yàlla day jël nit jox ko daraja. Yàlla day jël nit jox ko wërsëg. Yàlla day jël sax ay nattu di ko teg nit. Ni nga waree nangu ne yàlla mooy joxe nguur, noonu nga war a nangoo ne yàlla mooy joxe daraja. Te Ousmane Sonko ci boppam moom taxaw na ne man lii ma am ak nit ñi nii ñu ma toppee, yàlla sunu borom la. Nee na moom yàlla sunu borom la. Te Ousmane Sonko fu mu jaar ngeen gis nit ñi nga xam ne ñoo koy topp. Yàlla sunu borom nag dina def ci yow loo xam ne nit ku siiwul sax bu àndeek yow mën nga ko branché ba mu siiw. Maanaam boo doon yàlla mën naa def ci yow loo xam ne boo doon safara koo jege danga koy tàngal. Ndax xam ngeen ne Ousmane Sonko bu ma nee nekk ci biir kaso bi ne pare na leen Bassirou Diomaye Faye, voté leen président Bassirou Diomaye Faye, nit ñi dem votel ko. Xam ngeen ne kooku am na mayu yàlla sunu boroom. Te président Bassirou Diomaye Faye dafa dem ci mairie bu Njagañaaw, gañewu ko. Ousmane Sonko proposé Sénégal yi président Bassirou Diomaye Faye, Sénégal yi votel ko. Kon il faut que ñu nangu ne nit ki yàlla sunu boroom dafa am lum ko jagleel, dafa am lum ko jagleel. Yàlla sunu boroom ni muy xoolee nit def ci moom lu tax mu nekk njiitum réew, ni lay xoolee ci nit jox ko wërsëg, ni lay xoolee nit def ci moom daraja ba fu mu jaar nit ñi di yuuxu, di jooy, di daanu, di jël seen alal di ko jox, topp ko ci naaju tàng wi, te kiñ topp joxu leen dërëm. Kon ngeen xam ne loolu bëgg-bëggu yàlla sunu borom la. Nit nag su bëggee noppalu Day nangu li nga xam ne mooy dogalu Yàlla sunu borom. Ndax xam ngeen ne Bougane Gueye Dany, li tax ma ne leen yedd yërëma ko gën, yedd yërëma ko gën, ndax nit dina toog jàkkaarloog ay nit di wax, waaye li muy wax moom si boppam, ñi nga xam ne ñoo ko jege wala caméraman yi fa nekk wala journaliste yi wala ay mbokkam dañuy xam ne kii li mu wax du dëgg. Ndax Bougane démb dem na ba wax ñaari responsable Pastef yoo xam ne ñoo ko fekk ci kaso bu Tamba. Du ngeen mës a dégg Bougane Gueye Dany tuddal leen ñaari responsable politique yu Pastef yu Ousmane Sonko yónni ci moom. Du ngeen ko mës a dégg. Mais comme tuddul tur, kenn du jóg di tontu. Ndax Bougane, loolu mooy ñàkk yeewu gi, loolu mooy ñàkk yeewu gi. Ku mel ni Bougane mi nga xam ne chaque jour ma ngi xëy di saaga Ousmane Sonko, wax bu ñaaw bu nekk mu ko koy wax, kooku xam ngeen ne bu Ousmane Sonko yónnee woon ñaari responsable politique ci moom, Bougane Gueye Dany bu génnee wala bala muy génn, xam ngeen ne ñëpp yëg nañ ko. Waaye nag boo taxawee ne Ousmane Sonko dafa yónnee ñaari responsable politique, xam ngeen ne loolu waxi kasaw kasaw la, wax ja loo xam ne wax la joo xam ne amul bopp amul genn. Te li tax sax du nekk dëgg ak kenn du ko gëm mooy Ousmane Sonko lan lay doyee pour yónni ñaari responsable politique ci Bougane Gueye Dany, ak dayo politique bi Ousmane Sonko am, ak turandoo yi mu am, fi mu tollu askan wi, fu mu jaar askan wi di say, mu am benn popularité boo xam ne jéggi na dayoo. Ousmane Sonko moomu lan lay soxla ci Bougane Gueye Dany moo xam ne dem na sax yooni yoon parrainage munta am ay parrain yu mat? Kooku lan la ko Ousmane Sonko di yónnee ay ñaari responsable politique ci kaso bu Tamba? Du ngeen mës a dégg Bougane Gueye Dany wax ko. Moo tax bi mu ko seetaanee ay extrait mu ne moom ak Mbóodi ñoo doon nelawandoo. Kan moo ne ko Mbóodi day nelaw? Moo tax ma ne yedd yërëma ko gën. Ndax Ousmane Sonko mi nga xam ne ma ngi ci stade yi di campagne, Ousmane Sonko mi nekk ci stade yi di campagne, Bougane, bu ngeen bëggee am solution ci Ousmane Sonko, tant que nanguwu leen dogalu Yàlla sunu borom, du ngeen am solution. Muy yow Bougane, muy Pape Djibril Fall, muy Barthélémy Dias ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Ndax yow Bougane, say wax moom li ma la wax sànq ci 98 milliards yi, même Bougane yow tey bu doon Sénégal intéressé na la, te man gëwuma ne Sénégal intéressé na. Li tax gëwuma ko mooy Bougane, li ngay wax ni yépp danga fi nekkoon di laaj Mansour Faye 98 milliards, ne nguuru Macky Sall gi bu demee dina leer. Mais Bougane tey yow ak Mansour Faye moomu, mais yéen a ànd tey ci politique bi, yéen a ànd seen intercoalition, yéen a ànd seen intercoalition, te 98 milliards nga wax ne moom lañ leb ci turu askanu Sénégal. Au lieu que ñu dugal ko trésor public, ñu dugal ko ci benn compte privé. Te ki ñu ko dugal ci compte privé bi ñu ko dugal, société boobu ki nga xam ne moo doon négocier ci leb gi, kooku ci compte am la ñu dugal xaalis boobu, mujjee ko jël lebal ko banque. Ci li nga wax Bougane Gueye Dany. Kon jàpp naa ne yow bu dee Sénégal intéressé woon dossier boobu da nga koy suliwaat. Kon dossier boobu jàpp naa ne bu boobaa da nga koy suliwaat. Léegi nag Bougane Gueye Dany démb dafa wax ne Ousmane Sonko da koy fexeel. Lan la Ousmane Sonko di doyee fexeel Bougane Gueye Dany? Maanaam képp ku yeewu doone Ousmane Sonko daf may fexeel pour gàllankoor ma ci politique, ku yeewu doo wax loolu. Ndax Ousmane Sonko moom ci boppam xam na ne ñii ko topp duñu ay militant, du ñoo xam ne dañuy dund politique, boog ñi ci ëpp dunduñu politique te duñu ay militant, waaye ay sympathisant lañ.
Bougane, Barthélémy Dias, il faut que ngeen di communiquer, di wax ci xam-xam, waaye il faut que ngeen di wax loo xam ne lu yanu maanaa la. Mais Bougane Gueye Dany, sa gëm sa bopp boobu, man moo tax ma ne la Bougane, man gëw ma ne dangaa gëm sa bopp, ndax mouvement gëm sa bopp wax naa ko fi yoon yoon. Maodo Malick Mbaye bi dëkk Thiès mu njëkk a wax gëm sa bopp. Bougane, nga jekk-jekk jóg naan gëm sa bopp les jàmbaar. Gëm sa bopp, kan moo jiite cadre yi? Kan moo jiite femmes yi? Kan moo jiite jeunes yi? Kan moo nekk sa responsable communal? Ñan ñooy sa responsable départemental? Ñan ñooy sa responsable régional? Bougane Gueye Dany, Bougane, amoo dayo politique, sonn nga ci politique bi, mais amagoo ci résultat. Léegi nag Bougane, Ababacar Mbuub nee na waxoo dëgg, ndax Bougane démb dafa wax ne dañoo parax paraxee tas assemblée nationale ngir bañ ñu criminaliser borom ñaari tur yi. Xam nga Bougane, loolu mooy firndeel na yow soo ameem xel tamit dina ma jaaxal. Bougane, il faut ngeen respecter Sénégalais yi, xam ne ñi leen di déglu ay boroomu xel lañu. Duñu dégg rek wax ji, dañuy dégg li ci ginnaaw wax ji, maanaam dégg lees waxul. Xam nga Bougane, Sénégalais yépp ñoo ko fekke ci at yi fi Macky Sall def. Sénégalais yi ñaxtu, député yi dugal ay proposition de loi ngir ñu criminaliser borom ñaari tur yi. Ngeen gis ne mujjul fenn. Kon nguurug Macky Sall nan la ñuy demee ba sa cëppaandaw ga bëgg koo criminaliser, ba ñoom Bassirou Diomaye Faye di parax paraxee bay tas assemblée nationale? Xam nga ne loolu maanaam mënut a dugg ci ab nopp Bougane, mënut a dugg ci nopp nit ku nitee. Bougane, ñi nga xam ne ñoo toogoo yow wër la sax ngay wax ñu lay tàccu, dañ lay tàccu rek ngir wut lu la neex. Bougane, il faut nga xoolaat sa communication. Gis nga communication, mën nga communiquer lu mat 30 minutes nit ki di la déglu, nga wax 30 secondes benn wax rek mu jàppe. Bu doon dafa nekk ci rajo otom di la déglu, wala mu nekk këram di la déglu, wala muy takk écouteur di la déglu, mën a di la déglu ngay wax, nga koy ngay wax nga di ko déglu, nga wax dara rek mu jàppe, ndax danaan kii teg sa loo xam ne maara day taali la. Ndax xam nga Bougane, yow ku lay déglu ba mu yàgg nga ne Ousmane Sonko dafa yónni ñaari responsable politique ci kaso bu Tamba, xam nga ne loolu ku lay déglu nekk nit munu koo yeggale, munu koo yeggale. Beneen bi mooy boo waxee ne assemblée nationale dañ koo parax paraxee tas ko ngir bañ ñu criminaliser borom ñaari tur yi. Moo tax Ababacar Mbuub nee na la Bougane waxul dëgg, ndax nee na am na juróomi proposition de loi yu dugg assemblée nationale ngir ñu criminaliser borom ñaari tur yi jamonoy Macky Sall. Ñu rejeté ñett yi, yeneen ñaar yi kenn traité wu ko, yeneen ñaar yi kenn traité wu ko. Te Bougane jamono jooju Ababacar Mbuub nee na kenn déggu la nga wax ci, maanaam mosuma dégg nga wax ci. Loolu la Ababacar Mbuub wax. Bougane, déglul bu baax a baax lii ma lay wax, il faut ma répéter ko. Bougane, Ababacar Mbuub nee na ci jamonoy Macky Sall am na juróomi proposition de loi yu dugg assemblée nationale ngir ñu criminaliser borom ñaari tur yi. Ñu rejeté ñett yi, ñaar yi traité wuñu ko. Te Ababacar Mbuub nee na mësulaa dégg nga wax ci Bougane Gueye Dany. Ababacar Mbuub nee na 22 fan ci weeru décembre atum 2021 lañu déposé proposition de loi. Le 5 janvier 2022 bureau assemblée nationale rejeté ko, maanaam 14 fan ginnaaw bi ñu ko déposé. Bougane, déglul bu baax a baax a baax, il faut may répéter li may wax. Bougane, Ababacar Mbuub nee na 22 décembre 2021 la ñu déposé proposition de loi. Le 5 janvier 2022 bureau assemblée nationale rejeté ko, maanaam 14 fan ginnaaw bi ñu ko déposé. Jëlal benn ngi noonu, benn proposition de loi, mu des ñeenti proposition de loi. Bougane, Ababacar Mbuub nee na 20 avril 2023 ñu déposé beneen proposition de loi, bureau Assemblée nationale rejeté ko. Rejeté ko le 28 avril, maanaam 8 fan ginnaaw bi ñu ko déposé. Ñaari proposition de loi ma ngi noonu. Quelle stérilité! Point d'exclamation. Bougane, Ababacar Mboup nee na le 27 mai 2024, honorable député Amy Ndiaye Gniby, nekk femme rurale député, déposé proposition de loi, kenn traité wu ko ba le 12 septembre bi ñuy tas Assemblée nationale, maanaam 3 weer ak 17 fan ginnaaw bi mu ko déposé. Bougane, Ababacar Mboup nee na dafa am soxna su tudd Amy Ndiaye Gniby, Amy Ndiaye Gniby nekk député, dafa déposé woon 27 mai 2024 proposition de loi, waaye kenn traité wu ko ba niñ tasee Assemblée nationale 12 septembre. Bougane, Ababacar Mboup nee na le 24 juin 2024, honorable député Abdou Bara Dolly Mbacké déposé na proposition de loi, kenn traité wu ko ba le 12 septembre bi ñuy tas Assemblée nationale, maanaam 2 weer ak 20 fan ginnaaw bi ñu ko déposé. Est-ce que dégg nga li ma wax, Bougane? Ababacar Mboup nee na dafa am député bu tudd Abdou Bara Dolly Mbacké déposé woon na proposition de loi le 24 juin 2024, kenn traité wu ko ba nañ tase Assemblée nationale. Muy juróomi proposition de loi yoo xam ne dugal nañ ko Assemblée nationale ci jamonoy Macky Sall. Kon kay xam ngeen ne yaa xayti bu neexoon nguuru Macky Sall dinañu daal di criminaliser borom ñaari tur yi. Bougane nag dafa wuute ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko du Bougane moo naan ko tontu ma, du Bougane moo naan ko waxal ci lii, waxal ci laa. Ousmane Sonko moo leen di def loolu. Ousmane Sonko mooy dem ci benn département wala benn région, wax ak waa région ba ci li nga xam ne mooy Sénégal Vision 2050, waaye ci biir wax ji benn 30 secondes wala benn minute dina ko jagleel ñenn ci opposition bi. Bu leen ko waxee, ñoom ñu jóg di say def conférence de presse, Sonko, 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 ba seen xol sedd. Mu mel ni sax Bougane ak Barthélémy Dias day mel ni ñoom ñaar kenn ku nekk dafa bëgg ne man daal may jóg jàmmarloo ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, pour nga jàmmarloo ak moom ci politique dafay jafe, ndax soo jàppee ne ñi ko topp dañu jóg topp ko noonu rek, loolu njuumte. Foofu la njuumte commencé, foofu la njuumte commencé. Ndax yéen jamono ji ni mu mettee, jamono ji ni mu xatee, Ousmane Sonko fu mu jaar nga gis askan wi xam ne sax da ngay am yërmande ci askan bi ci naaj bu tàng bi. Mbir mi mel ni màggal. Bu Ousmane Sonko jógee yëkkati loxo yi, nga gis ñuy jooy, ñii di daanu, ay mag, ay ndaw, ñii di yëkkati seen alal di ko jox, ñii lañu amako si néew ñu yëkkati di ko jox Ousmane Sonko. Moo tax Cheikh Bara Dolly naan Ousmane Sonko muy bonde mel ni yàlla bu ndaw. Gis nga, yàlla dafa bari ay may. Yàlla day may ñi daraja, jël ñi may leen alal, ñii mu jox leen réew. Bougane, ma dikkaat ci Ababacar Mboup. Ababacar Mboup bi mu limee juróomi proposition de loi yi nga xam ne dugal nañ ko Assemblée nationale jamonoy Macky Sall, lim ci teg mooy ab jullit du fen, as gor du fen. Moom Ababacar Mboup sax nee na sa télé Sen TV, Bougane, tuumal nanu ñu fa, ma woote fa ngir droit de réponse. Nee na sa télé Bougane, Sen TV, dañu leen fa tuumaal, mu woote fa ngir droit de réponse, yabal fa ku ñuy wax Adama Mbuub. Bi mu agsee ngeen ne ko du mën a toog ci plateau bi. Ci mujjantal gi ngeen ne ko du mën a toog ci plateau bi. Ababacar Mbuub yokku ci ne ginnaaw bi nga xam ne moom la ñu nekkoon ci seen combat boobu, Ngir ñu criminaliser borom ñaari tur yi. Combat boobu mësu leen ñoo invité Bougane. Ababacar Mboup nee na biñ nekkee ci combat bi ci jamonoy Macky Sall, sa télé bi dañ leen a tuumaal, mu yónnee fa ndaw ngir ñu tontu, ñu ne ko doo fi tontoo, ndax dañ ne ko du mën a toog ci plateau bi. Loolu mooy doo fi tontoo. Ba pare tamit nee na jamono ji ñuy combat ak Macky Sall yépp mësu leen a invité ci seen télé bi Bougane. Kon lan moo tax léegi nii rek nga jékki-jékki ne mëyi rek comme ça rek mbir mi intéressé la? Lu xew Bougane? Bougane, lu xew? Lu xew Bougane? Bougane, il faut nga xoolaat sa communication, il faut nga xoolaat sa communication Bougane. Ndax keroog gis naa benn journaliste bu nekk Tribune bu ko bind, mu ne opposition bi mooy Tribune bu Bougane Gueye Dany. Benn journaliste bind ne opposition bi ñoo ngi perte seen temps ci Ousmane Sonko, ndax dañuy xëy wax ci Ousmane Sonko ba na gër a géex, seen temps bi yépp ñu def ko ci Ousmane Sonko, am Ousmane Sonko indi Ousmane Sonko, te loolu defarulu leen, da leen di yàqal. Journaliste bi yokk si ne Macky Sall ak doole ji mu amoon yépp diaboliser na Ousmane Sonko suba, diaboliser na ko guddi, te amu ci ndam, te yéen mënu leen cee am ndam. Li nga xam ne moom ngeen war a def mooy ngeen dem ci askan bi wax ak ñoom ban taxawaay ngeen war a amee su ngeen demee Assemblée nationale, su ngeen demee Assemblée nationale. Kon mbokk yi, loolu lañ waxoon ne dinañu ko wax, ndax naaféq gi nekk ci Sénégal dafa jéggi dayo. Naaféq gi nekk ci Sénégal dafa jéggi dayo. Ndax soo nangoo, ndax Yàlla suñu borom, ni ma ko waxee sànq, il faut que nit ñi comprendre loolu bu baax a baax a baax a baax. Da ngay dégg ku ne la ku wax mu yegg sax wala ku noyyi mu yegg, Yàlla la neex. Dëgg la, mais Yàlla day xool benn famille mu ne fa coppet kenn, mu am benn wéradi bu doy waar. Yàlla xool benn famille fa coppet nit, mu am wërsëg wu jéggi dayo. Yàlla xool benn famille ne coppet nit, def ko njiitum réew. Yàlla xool benn famille ne coppet nit, def ci moom dayo boo xam ne bu jéggi dayo lay doon. Loolu ay bëgg-bëggu Yàlla suñu borom la. Ndax Bougane ni muy nangoo ne dugg gi mu dugg kaso lu muntoon a ñàkk la, dogalu Yàlla suñu borom la. Mais léegi Yàlla mi dogal Ousmane Sonko, nit ñi bëgg ko, mais da ngay nangu loolu. Opposition bi, man maa leen di xelal, bés bu ñu nangoo kane Ousmane Sonko lii mu am ci politique Yàlla la neex, lu ko Yàlla jagleel la, bëgg-bëggu Yàlla sunu borom la, buñ koy def amaana mën nañoo am solution. Ndax Yàlla li muy def boo ko nanguwut, loolu njuumte la ci jullit, njuumte la te du lu war. Kon mbokk yi, ñu leen di sant, di leen di gërëm. Yéen a ngi ci Bawol Info TV. Ngeen mën a aimer ngir ñépp man see jot, waaye ngeen mën ko partager aussi, ngeen mën a abonné ci chaîne YouTube Bawol Info TV. Jërë ngeen jëf, jàmm ak jàmm.
Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor, ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol.
Baolinfo.net, mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Bawol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.